Mbokk mi laaj bëgg ku ko leeralal al aqidatu ashariya bi nga xam ne ci la sëriñ bi tënku woon ak lu ko wuutaleeg yeneen pas-pas yi. Xam naa dana jafe ci tontu yu gàtt yu tënku yi di ci leeral pas-pasu boobu di al aqida al ashariya, waaye danañ wax rek ne pas-pas la boo xam ne ñu ngi bokk ci pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa. Ñi lislaam xam ñi doon tudde ahlu sunna wal jamaa mooy al ashaira ak al maturidiya ak al asariya. Ñetti kuréeli pas-pas yooyu ñoom lañ daan tudde ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo tudd noonu. Ay wuute yu ndaw moo dox seen biir ci yenn baat ak yenn taawil yenn yi, waaye liñ gën a ràññikoo ñoom ahlu aqida al ashariya bi mooy jëfandikoo xel ngir dëgërale ko ak naqlu, jëfandikoo aql di ko dëgërale naqlu. Texte yi rot di jàngale sunu boroom ak la ci aju, ñoom day jëfandikoo xel ngir dëgëral ko. Bokk na ci li ñu ràññikoo di taawil yenn baat yi nga xam ne day iham lu wuuteeg li jaadu ci sunu boroom, ñoom dañ koy wutal am maanaam moo xam ne baat bi dana ko nangu. Kon dañuy taawil loolu, wuute nañ ceeg. Kon dañuy saxalal Yàlla melokaan yi rot ci Alxuraan ak sunna, am ci yoo xam ne dañuy tafwid, am ci yoo xam ne dañuy tawil ci yenn yi. Loolu wuute nañ ceeg mu'tazila yi nga xam ne dañuy dàq Yàlla amut ay melo, wuute nañ ceeg ñi ñuy tudde al mushabbiha, ñi nga xam ne dañuy wax ne moom Yàlla daa yore melo, melo wu mu tudd rek doonte comme melo nit ñi da ko yor. Ñoom kon ab kuréel bu diggu doomu la boo xam ne ëppul yeesul ci wàllu pas-pas, te it day jëfandikoo xel ngir dëgërale ko pas-pasam. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ginnaaw sëriñ bi dafa wax ne nit ki mënta ñàkk ab sëriñ bu koy womat, bu ko deful day xuus ci géejug alkande. Jamono ji nga xam ne sëriñ yombatul, naka la nit ki war a def? Waaw, sëriñ bi wax loolu de moo waxit ne nit ki su demee ba gisatut am muslih, te mooy sëriñ boobu muy wax, nu mu war a def? In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi dul wafa, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin waqsita. Waxoon ne bu fekkee ne dajewoo ko muslih, na nga doylu ci tënku ci sharia, da ngay dem jàngi ba xam li sharia digle ci yow, nga jëm caa tënku nag di góorgóorlu, fexe ba bañ a ëpp bañ a yées. La war na nga koy def, bañ ca ëpp bañ a yées. Loolu mooy li war ab jullit ci jamono joo xam ne daa bëgg ku ko defar te gisu ko, daa bëgg ku ko defar te gisu ko, ne dem jéem a xam li lislaam sant ab jullit mu jëm caa tënku. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàngoroy xol yan màndarga lañ koy xame ak lan moo koy faj? Waaw, jàngoroy xol de bu ci jubluwut yi docteur yi faj, nga xam ne li ñuy tuddee amradul qulub wala uyubu nafs, moom ci melokaanu nit ki lañ koy xamee. Bokk na ci rëy, rëy jàngoroy xol la. Lépp loo xam ne nit ki ak rëy tax mu def ko, loolu màndargam jàngoroy xol la. Njistal noonu, naw sa bopp noonu, naw say jëf noonu, xeeti jikko yu suufe yooyu daal la ñuy tudde uyubu amradul qalb. Yooyu nag li koy faj ñu tarbiye la, ki dem ci ab yarekat mu yar ko, li defal ko li ñuy wax taxliya, mooy fóot ko ci yu mel noonu ba mu set, defal ko taxliya, takkal ko ay mbaax ak woyof ak xeeb boppam, xeeb lu baax li muy def ak yu mel noonu. Wallahu taala alam.
Ñuy sàkku ñu firil ko bayit wi nekk ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi di ci wax ne wa hal yanfaul minjalu lil garsaani bilal timaasi zar'i fil bustaani. Waaw, bayit wi day leeral ne xam-xam day misaal balaa amal njëriñ nit ki mu jëfandikoo ko. Yor jumtuwaay boo xam ne wasiila la ngir dara, boo ko jëriñuwut ci loola du la amal njëriñ. Mel ne li ñuy ku bay ab tool ba mu ñor, jumtuwaay bi ngay jëfandikoo ngir mën a jot ca mbay ma, boo amee jumtuwaay bi te demoo ca tool ya doo jariñu. Min jal ab sartu lay firi, mooy li ñuy dagge ñax, waaye fii danañ ko wax jublu ci ak ngóobaan. Maanaam kii nga xam ne bay na dugub ba dugub ji ñor, mu am ab sart ab ngóobaanam toog ci këram, ndax dana tax ab xiifam faju? Balaa xiif fajoo ngóobaan googu day dem ca tool ya dagg ca gub ya ñëw defar ko door ko lekk. Kon xam-xam bi dañ koy sàkku ngir di ko jëfee, loolu bëgg wax.
Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam nee na buy wird day tàllal ay tànkam jublu penku, nee na ñu ne ko loolu baaxut. Tudd Yàlla de ci anam yépp lañ ko santaane. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon taxaw, toog, tëdd, lu ci nekk manis na koy def di sant di tudd Yàlla. Liñ gën a tàmm nag mooy toog jublu xibla, feren laay wala tawarruk, maanaam ni ko julli def. Waaye koo xam ne nag lee ko gën a jubu wala wér-gu-yaram moo laaj moom mënut lu dul tàll ay tànkam it, loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne day jàng alquran wala mu jàng xasida te yéene ju sell moo ko lal, waaye léeg-léeg ci biir njàng mi xel mi génn di xalaat yeneen, mu naan ba li muy def du ngistal ak yu demee noonu, muy laaj atteb loolu. Ay xalaati kese yoo xam ne nit ki jubluwu ko de Yàlla du ko ci teg dara. Ñëw na ci xadis yonent bi salaam nee na Yàlla jéggal na leen liy rob ci seen xalaat fii ak waxu leen ko maa ngeen jëfe ko. Kon ay xalaati kese desu ci àtte nit ab safaan, donte nag bëgg nañ nit ki buy jàng Alxuraan wala mu jàng xasida mu teewlu, fexe ba am xelam di dem ci maanaa yi muy jàng. Lay rëcc nag di ko dugal ci yeneen, loola jéggal nañ ko ndax jubluwu ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na julli fajar ndax nit sañ naa wax ne dama sonn wala dama gëmmentu bu duma ko julli ci waxtu, ak ñàkk a julli ci waxtu lan yan daan la ci sunu borom teg ab jaam. Ci bàkkaar yu mag yi la bokk, sàggane julli ba waxtoo jàll. Loolu sëriñ bi wax na ko, na nga askan bàkkaar bu rëy rëy ku yeexi julli ci lu mu am ci lu ngànt. Sonn nag ak gëmmentu loolu du lay fii, ndax julli du jël lu yàgg, coono bu bari nekku ci. Xëy na coono bi mën naa tax boo naroon a jàng saar yu gudd nga wàññi ko jàng saar yu gàtt wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee coono boo xam ne soxla soo bëgg doxi mën ko doxi, kon julli jërut lu bari ci waxtu mbokk yi. Te ab jullit bu ngëm gëm Yàlla mu dëgg, mu bëgg Yàlla dëgg bëgg war, coono ba muy sonn ba du mën a julli moom dana jéggi dayoo. Ndax ñuy wax nit ki bu demoon ba tëdd fi mu tëdd mënta jóg, mënta jóg, lu tax julli gi wàcc ko. Kon bu ma nee julli dafee nu day dafee nu du julli, kon kooku nag coono kon du teggi farata julli ci moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ku jox nit asaka ndax charte la ci nga wax ko ne ko lii ma la jox asaka la? Déedéet, du ci charte nag. Ci mosa bi sax am na ci boroom xam-xam yi ñu ko sib, wax ko ne ko asaka la dañ koy sib ndax xeetu xaw woyofal la, ndax day mel ne yaa ngi koy waxaale ko kon yow da ngaa ñàkk moo tax ma la koy jox. Moo tax jox ko ko noonu rek, ginnaaw xam nga ne yayoo na ko, jox ko ko, jërut nga di ko wax ne ko lii ma la jox asaka la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ban dalil lañ am ngir saxal tasawuf? Waaw, tasawuf mag ñi ko indi tur wi mooy lu yees, waaye maanaam mi lépp ci diine ji la. Li ñu wax ne mooy tasawuf, boo xoolee mooy sellal say jëf. Loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di jàngale lislaam ci hadiisu Jibril ba, imaan la waxoon, islaam ak ihsaan, gëm Yàlla ak doon ab jullit di jëfi ndigal yi ak te rafetal jëfin bi. Ihsaan nag mën nañu wax ne mooy tasawuf. Kon tur wi mooy li ci yees, waaye ci xolub diine la bokk. Mooy diine du wér te tasawuf amul. Ñii dañ koy tuddee tasawuf, ñenn ñi tuddee ko ihsaan, ñenn ñi tuddee ko taskiya, tur yi mën nañ koo tuddee, waaye daal mooy lii tax say jëf mën a sell bañ mën la ko nangul. Wallahu taala alam.